إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñi ngi leen di nuyu, waaye di ñaan kaddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla muy borom jàmm doole ñu jàmm. Mbokki jullit yi, li ngeen gis ni ay nataal la, waaye nag ñu indi wuñ ko ngir lenn, waaye bu ñu ko waxtaanee kenn ku nekk dina jël léppam ca ña nga xam ne delloo woon nañ seen boroom lépp, gëm ko, wóolu ko, wéetal ko, te xam ne moom rekk mooy buur bi subhanahu wa taala. Amul dara li jaam bi def lu dul ne suñ boroom subhanahu wa taala xam na lépp. Mbokki jullit yi, ñuy ñaan kenn ku nekk bu kàddu gi wéeroo, ku ne génn wax ci sa xalaat. Lu tax? Mooy dañuy weccante ay xalaat rek, mënoon nañ ko bañ a indi fii, waaye dafa am liggéey bu rëy bu ñu sumb fii ci groupe soppe yi 1 ba 4. Sëriñ mi ak soxna Ulay, soxna Ndey Diouf, secrétaire général yi, ak tamit macha Allah amira yi ne ci biir, adjoint yi nekk ci biir, muy ñeenti groupe yi nga xam ne soppey Seyda Fatima Lo am nañ ko. Waaye di jullit yépp nag ñu bàyyi ci xel, jubluwuñ ci lu dul fàttali bu baax ne doomu aadama yow mënoo dara, xamoo tamit te doo joxe. Ñàkk man nag doy na sëkk néew doole ak doomu aadama. Doomu aadama dafa néew doole, waaye bokk na ci ñàkk xam sa bopp mooy nga fëgg sa dënn lu ma bëgg a def nit ki def ko, déedéet, na fekk Yàlla antu rek. Ñu yëg ne tamit lépp looy def am na lu tax mu jóg, waaye lii de lii la ci suñ boroom namm. Muy soxnaa ngi nii mbokk yi, mbokki jullit yi, soxnaa ngi nii tey doon jóg bokk ci groupe yi bu ñuy wax mi ngi ñuy dégg, waaye ñuy wax ne lu waay jéem te Yàlla bokk ca rek dara du sotti. Jaam ñi nañ leen gëm suñu boroom te duñu ko bokkaale ak dara, waaye di jëf ngir jëmmam ji, yéene yi di rafet, di rafetal jëmale ci nit ñi, waaye di dimbalante ci suñu biir, ndax la mu ñuy indil kat néew nañ lool xalaat, néew nañ lool doole ngir ñu xam ko. Kii de dafa bokk ci ñi yëkkati saagam, toog xool armoilam la nga xam ne solatu ko, mu lem ko ba mu jekk, mu dugal ci biir saag boobu. Mbokk yi, saag boobu yegsi na ba fii, ñu dem ci ak kër, ñoom lañ ko sottil, waaye yére ya doon yére yu kiimaane yu bees tàq, ndeysaan. Ñooñe ba ñu koy jël, kontante gi nga xam ne mi ngi ci ñoom nga di ko yëg, dem sax ba naan waa lii ku koy joxe ci jamono ji, yii yére yu bees, xanaa kii moom daa yëgul lu xew. Aha kay, yëg na ko, waaye dafa yëg ne am na moroomam moo xam ne bu ko joxee lool yi ba xolam sedd, bu ko ñaanalee la may bëgg mu am ko. Ndax jaam bu nekk dangay tàllal say loxo Yàlla rek, waaye jëfal nag te Yàlla tax. Suñu boroom mbokk yi, saa boo ko bàyyee sa lépp, wakkirlu ci moom, delloo ko sa bopp, suñu boroom subhanahu wa taala ku ko nekkal mu nekkal la. Waaye ana kan moo xeebu ki jël ku toll ne suñ boroom teg ko fi, dem di jël benn mbindaafun bu mu bind, nga ne nit kii de dinaa ko def loo xam ne ci àdduna c'est fini, duutu dund dundam mu neex mukk, lu dul ne ay fitna lay am.
Keroog mi wujji boroomam. Waaye day fekk nag kooka liggéeyalul dara Yàlla nag moom, kooka dina yomba jàpp. Waaye kii def te Yàlla tax, di serali xol, di ferali rangooñi bët yu xonq coy yi, ak a mën a joxe te Yàlla tax. Wallaay ndeysaan, ak a mën a joxe te Yàlla tax. Waaye loolee nag moo indi lii, mbokki jullit yi. Gis ngeen, budul suñu woote bii ci social groupe bu soppee Seyda Fatima Lo yi, beneen groupe bu mënti doon ñuy woote social, fu waay man di nekk rek dee ko joxe te Yàlla tax. Boo ko amee, ki am 20 na joxe 5 ya, bum ko xeeb. Waaye mbirum dajale yére yii nag dafa dem ba far sax weer wu jot sëriñ bu indiwul 8 saaku mbaa 10 dina indi lu ko raw, di ko teg ci oto ñuy fay muy ñëw, muy soxna Ulay di ñi ko séq ñépp. Ñoom ñu am ci coono boo xam ne mooy wër ko di ko dajale. Loolee nag ba mu ñëwee ci ñun, saag bii nag bokkul ci saaku yi, dafa beru. Waaye ba ñu ko ñëwee nag bay jëlaat ay yére di ko war a solaat ci saag bi yóbbu ko Dakar, am ku ñu ko jox. Léegi nag saag bi nag nañ ko bàyyi ca kër ga, sëriñ ñëw jël ko delloo ko boroom, ndax saag bi saag bu bees tàq la. Boroom tamit wax ne nañ ko indiwaat ndax da ko abboon, te ki mu ko abbu ñoo bokk kër, xam na ko bu baax. Waaye nee na at moomu ma ko abbe ba ni may wàññeekoo am na 4 at ci man. Waaye 4 at yooyu dund naa loo xam ne duma ko mës a fàtte, ci naqar, ci problème. Te kat mbokki jullit yi, xawma ban cause la. Nee na dem naa ba tàqalikoo ak sama borom kër, waaye xawma ban cause lañ tàqalikoo. Jote nañ, tàqalikoo nañ. Ndekete yoo mbir la moo xamante ne Yàlla bu ko naree jeexal da koy jeexal. Foofu dañ fiy wax ne jaam ñi, muy soxna yi nekk ci biir néegu sëy yi, da ngay gis ku ñëw ne la sama jëkkër xamalatuma ko dara, neexatul deret, dama abandonné, mënumaa xool sax, su may xool day mel ne day gis leneen. Ñu gëm ne njabar lu am la. Waaye ngal la nag bul doon ki nga xam ne day dem ne ndegam def nañ ma ko naa ko def. Déedéet, bàyyee lépp Yàlla. Kii suñ borom subhanahu wa taala moo ko leeralal. Keroog bi ma ko wooyee dafa tiit, ma ne ko saag bi de li ma ci gis, ndax am nga sago ma won la ko, ndax li tax mooy nga xam ba ëllëg. Waaye nee nañ ma soo tijjee xomb li nanga ko tijji bala nga kaa sànni. Ma tijji ko, moo tax ma indi feuille bi tijji xomb li nekke. Loolu yi ma ko foto woon yónnee ko ngir mu leer ko, moom mi ngi tukki, nekkul fii, États-Unis la ne. Mu leer ko ne ubbeeku na. Ma ne ko na nga gëm Yàlla, delluwaat ci suñ boroom, julliwaat, tuubaat, santaat Yàlla ak sa ñaari waajur, te xam ne dara du la dal. Bul xalaat mukk lenn luy jaxase sa xel. Xamal ne sëriñ sa boroom kër boobu waree dellu si waat day dellu si. Njaboot googi incha allah Yàlla na la ko Yàlla attan loo. Yëgal ne loo dundoon ci problème mën naa doon jàmm, waaye Yàlla may na ko lu mu ëmbe ak njabootam. Loolu yépp Yàlla mi ngi ànd ak yow. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yenn saay da ngay dégg ku ne man damay fayeeku, yor naa sama salaire, damay jàngale, waaye sama jëkkër dama abandonné, waaye dama tas ci sama borom kër, waaye nag am naa lu ma sutur la woo, waaye dama am naqar ndax li ma perte sama borom kër bi, wala man damaa xamul ba tey sama jëkkër lan laa def ba mu dem, te su ma sañoon am borom kër, waaye su may am borom kër na doon kooku. Mbokk yi, ndekete yoote ku la jege mooy def loolu yi nga xam ne subhanallah, boo ko dee science danga naan kooku xelam gàtt na, ndaxte diggante dund ak dee mi ngi mel ne noyyi gi génn war a delluwaat, noonu la néewe. Mbokk yi, àdduna doon loo xam ne la la jaral nga def loolu, na la leer ne mën na laa jiitu ci sa bàmmeel, ndax mën ngaa dund ba faatu te doo leen jéggalante, te bu ñu ko jéggalantewul fii ma nga lay xaar. Lan moo ko fi jar? Loo mere mere nit ki ak loo leen jëflante ak loo ko jàppal ak loo ñaaw njàpp ci moom ak lu mu am te amoo ko, gëmal sa boroom te bu ko bokkaale ak dara. Waaye bul jël nit ki di ko teg natt yoo xam ne ba mu koy xam booba paase na, waaye la muy paase paase, yëgal ne suñ boroom bu nammee loola dina ko delloowaat boroom kër ba ñu dundaat ci jàmm. Waaye tas goo xam ne nee na amul benn cause, jote bu yu ndaw la ñu def yo loolu am ci. Mbokki jullit, di nga teg natt boobu nit, waaye xamoo nit kooku ngay teg natt bi Moo tax yenn saa yi mbir da lay ñëwal ci sa biir néegu sëy, nattu la, il faut nga muñ ko mbokki jullit yi. Yenn saa yi ñu abandonné la 6 at wala ñu abandonné la 4 at, waaye fekk na mbir la, nattu la boo xam ne boo ko muñee suñ boroom defal la lu gën ak lu raw li nga doon muñ. Waaye ci ki ko doylu, ci ki nga xam ne dafa doyloo boroomam, gëm ko te du ko bokkaale ak dara, kooku moo mën a combat lii di njabar. Ndaxte soo xëyee def say azkar, say waxtu yu juróom yépp di mat, balaa ngaa tëdd def sa safaak wiitar, loo mën ci alxuraan nga di ko tari, kooku soo paree waroo ragal benn doomu aadama, waroo ragal kenn. Buñ la la woon lii fii mbedd mi neen dañ fee suul, bu fi jéggi dama sa yoon, dara du la jot. Ndax lu la jot tamit da ngay gëm ne lii borom bi la neex mu am ci man, waaye doonul nit ki may fexeel. Bul gëm mukk na nit ki moo ma ko teg, déedéet. Nit ki jàmbaaram moo tax mu am, déedéet. Waaye na ko leer ne loolee tey deñ na de, lii deñ na tey jii, waaye na leen yëg ne bakkar ba deñul. Yow nga topp sa àdduna, koo langal tey ba defe ne kooku moom pare na, léegi naa dem ci keneen, nga dajale yooyu bis ba ngay faatu boo ko séenee, wallahi da nga xam ne àdduna du kër, ab jaar-jaar la te dañ fiy tibbe dong luñ ñu àtte ëllëg, waaye doonul loo xam ne dañ fiy yàgg. Mbokk, lii ñu war cee jàngate li nga xam ne mooy joxe te Yàlla tax, ndax li mu lay faagal, maanaam li mu lay fànqal, yow mënoo ko xam yow jullit bi. Waaye nag ci kaw li ba tey baat boobu mat a bàyyi xel mooy ki joxe te Yàlla tax. Xam nga joxe ngir nit ñi joxe nañ rek naa ca topp, ngir man kat naa joxe ndax ñu boole waala ma ci liste bi, ngir man kat naa def lii ndaxte yee mbooloo mi moom ñu xam ne man ca laa. Déedéet, loolu dajale wuñu fi. Te képp kuy yéenee noonu di joxe, yëgal ne joxe boobu doo ci am dara. Joxe ngir jëmmi Yàlla daal, seetoo ki nga koy jox, neewoo man jëmm ji ma jàkkaarloo laa koy jox, déedéet. Seetoo kiy nangu, bàyyi wa leen xel sax. Lu tax mooy dangaa joxe te Yàlla tax, dem nga sa yoon. Loola moom responsabilité am la, moom yi ñu jox, moom it mu seet digganteema ak boroomam, ndaxte lépp lañ koy laajaat. Moo tax ñi nga xam ne dañuy nango, bu leen defe ne lu yomb lañ yor, déedéet, yoruñu ko de. Dañoo jël responsabilité teg ci seen kanam, ndax lu ne mën na leen caa fekk. Adduna mën na leen a jay ban jël ko defe ne mën nañ cee am benn, boobaa ko joxe yoonam nekku ca, sa digganteeg sa boroom la, ëllëg ci la moom da loolee ca la lay àtte yow. Kon nañu bàyyi xel ne doomu aadama buy dund ci kaw suuf, yëgal ne feek bàyyiwuñ njabar gii ñuy kombaawe, wax nañ ci guddi wax ci bëccëg, ñi koy defit nañu yëg ne amul benn résultat buñ mës a bind boo xam ne nit juddu na ñëw roy ko ci njabar, amul. Du doon résultat boo xam ne résultat bu baax lay doon. Nit ki du def lu bon ba am ca lu baax, kenn mësu koo gis, waaye def lu baax ba am ca lu bon, loolu kenn mësu koo gis. Waaye bàyyi leen xel na lii lépp yar la. Nit koo fekk gëmul boppam, daa gëmul boroomam. Nit koo fekk jëlul moroomam, yëg ne man mii lépp lu ma def te dinaa am bis boo xam dinaa taxawaat, kooku bu dul bàyyi xel fa mu jëm, kooku lu ko neex lay def ci àdduna. Te ba pare nag lu mu def day mel ne dafa réussir ci moom, waaye fekk na ma ngay jaay àddunaam jëndee ko àllaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ki jël àddunaam am àddunaam ba mu jeex ci bànneex, àllaaxira boo demee moom nga fay fekk te dara du ko raw, ndax ñiy bind moom seen big yi du jeex, xanaa nga faatu ruugi wadd. Mbokk yi, soxna si tey ñu ngi koy ñaanal ak di ko wax ne na sant ba tey liñ koy wax Yàlla subhanahu wa taala. Moom gisul sax mbir ma, ci beneen mbir lañ ko indi, ci keneen a ko dajji, kon dañ ko kaa won nii foto ko, ndeysaan mu liir tur bi ànd ak i jooyam, xam la nga xam ne moo xew, waaye mënul wax lépp. Ku baax la, ku bari sutura, foofu rekk la yem. Waaye ñu ngi koy ñaanal, mi ngi ñuy dégg. Yal na Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala dolli laa aar, waaye la nga def ba lii am, nga la waay mbokku jullit bu ko teggi sa tànk, lu am njariñ la, te ku ko dégg te bëgg njariñ kese dina dëgg tànkam fi nga ko dëgg. Mbokk yi, kon lii du ay caaxaan.
Lii ñu bokk fii dajale di ko laaj du ay caaxaan. Képp koo xam ne yaa ngi joxe ngir jëmmi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moom lu ko lu waay def ngir moom rek mu defal la lu ko raw. Te mbaa yëg ngeen ne moom mooy joxekat bu mag bi, ndax day joxe ba ñépp daj kapp, ku ne am li nga bëgg. Li waral coow leeg tàngaay weeg iñaanante gi, ku ne mën na laa jox la ngay wër ba nga doyal sëkk, te li mu yor du ci laal dara. Kooku mooy buur bi subhanahu wa taala. Defe naa bu dee joxe rek moo ci sut ci lépp, mbaa xam gi daj na kapp. Kon kooku ku ko jël teg ko ci sa kanam, teg ko ci sa dund, looy def jiital ko, booy jëf dara bàyyi ko xel, ragal ko teg ci. Kooku moom dañ naan bu góorgóorloo am ndimbalal Yàlla ak dundam kat mën naa am yaakaar, rafet njort lool ci boroomam subhanahu wa taala. Mbokk yi, rafet njort ci say jëf mën naa yóbbu nit sax àjjana, ndax yaa ngi bàyyi xel li la borom bi tere ak lu mu la digal. Mbokk yi, njabar gi tey la mu ca def, ku leen joxoon mën a liir da ngay sax yéemu. Waaye ña koy def ak ki ko deflu ak ka nga xam ne sax dañ ko defloo, ñooñu ñëpp a bokk benn mbir. Waaye nag fu fekkente ne boo séqee sa tànk dem ci njabarkat, toogaat 40 guddi yoo xam boo jullee Yàlla du ko nangu, nga mën a tëdd nelaw, mën a lekk mu rees, mën a wax ak doomu aadama yi ñi di dégluy waxtaan, di mën a jaxasoo ak ñoom, kooko yëgal na xol ba est-ce que gëm Yàlla ca. Te gis ngeen yenn yi ku ko man, xol yooyu gëm Yàlla nekku fa de. Foo ko fekk day wow koŋ, ndax duñ tudd Yàlla, te duñ ko wéetal, te duñ ko saxal ci seeni gémmiñ, ndax du mën a ne boobu xol. Ka jël nit ak te na def lii, yow nga defee ne nag yow gañe nga nag di bàkku, fekk na ma ngay dund nag fitna joo xam ne moom soxna si sax du ko xam, waaye dina génnaat ba moom mii mën na cee tegaat bëtam ne wallaay lii su ko dalu woon ma rus, kii sama àq la yor. Te mbaa yëg ngeen ne àq dina yàggal nit ci kaw suuf, àq dina yàggal nit ci kaw suuf ci metit yu tar. Day dem sax moom jàmbeeku doyo dem fàtte ne moom am na lu mu defoon lu tax ñu def ko lii, te fii lañ ko koy wone balaa ngaa dem fee. Kon mbokki jullit yi, lii dañ ko indi ngir wone ne kuy def te Yàlla tax, Yàlla moo la gën a baax, moo la gën a mën a def, moom moo mbaaxam ak jëfam ak léppam, moom suñ borom subhanahu wa taala moom rekk ko man. Bu naree jubal dara da koy teg ba mu yegg, kenn ku ne di ci teg bëtam te kenn du ci man dara. Kii day demul ci sëriñ, fayul, du takk, du naan, day dund. Waaye tey jii tekkil nañ ko loola ba mu yegg, tijjil nañ ko bu fekkee daka tëjoon. Yàlla def nag, Yàlla na ko suñ borom wërsëgal mu nekk ci jàmmam nag, moom delloowaat ko borom këram boobee mu bëggoon te xamul lu ko def. Tey jii teg na ci bëtam, waaye kooka moom ma ngay dund ak bakkaar boobu moom ba keroog muy dem. Mbokki jullit yi, ñu yéenente jàmm ak salaam, ndax moo ñuy may li ñu am. Nañ leen gëm suñu boroom te duñu ko bokkaale ak dara. Lépp mën na koo jéggale, nee na ba mu des nga di ma bokkaale, di ma dendale kenn, te warul ci benn doomu aadama, ndax moom dadul kenn te kenn du moom. Saa boo ko wutalee ndend rek, bàyyee na la ak loola nga jàpp ba gëm ko yow jàmm bu ñàkk solo bi doye di teg ci. Waaye na la leer ne du am ndam, ndax ndam li moo koy joxe. Ku bëgg ndam fii ci àdduna, jaamul suñu borom subhanahu wa taala, mu fayal la boppam, nga ñaanuk fayam du lu yomb, waaye des koy liggéey. Nañ bàyyi karaatu yi, mere naa la tax ñuy def safaan bi. Bu ñu waxee rek nga daal di bàyyi en tant que jullit. Féeg yéen a ngi jël njabar gii di ko def ndëgër laay, di ko fonk, takk ndigg yeeg, di dem ci mbir yeeg, di defanteeg dërëm boo am nga def. Foo fekk kuy dem ci njabarkat, boo ko xoolee bu dee jeega buy sëy ci kër du tekki dara. Même yaram bi sax soo ko xoolee laa la wax dundul. Yére yi muy sol sax daf lay yéem, day dem ba ñàkk, ndax lu mu amoon foofa lay mujj, ndax lu mu ñàkk mbaa mu naqari ko rek day defe ne foofaa ko war a faj. Kon Ab jeeg a ngi nii ne kii ñu fal ci kër gi daal moom il faut moom ma jële ko fi, ndax su ma ko fi jëlewul man doo fi mën a toog, ndax dañ ma ci xas ma la ñuy dëkk. Waaye kim ko seqal ne comme que moom day demub sëriñ, nee na mu taxaw ci palanteeram gis muy sotti ci cinam, mu ñëw sóor ceeb bi. Nee na waxuma ko kenn, ñu lekk ba ceeb bi jeex tàkk, ma dajale samay bool raxas ba mu set. Nee na ma dem ba ca néegam ma fëgg, mu ne ma duggal. Ma ne ko diw, xam nga lu may wut fii? Mu ne ma ah. Ma ne ko yaa ngi may dégg bu baax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaa yëg nga ne sa man ki ma yaakaar moo man ki nga yaakaar yow? Mu ne bërëb ci lal bi. Mu ne ko nag damaa teg sama bët, waaye man damay ñëw ngir tegal la man ak yow kan mooy gañe. Mooy yow nekkal ci sëriñ si, man ma nekk ci sama kër gi ngir jëmmi Yàlla. Gis nga 10,000 yoo financé ci sëriñ, ma financé ko cim xar, wala ma financé ko ci yokk sama dépense bi, mbaa ma génn dundal ci ñetti buntu kër doog a ñëw tëdd sama lal bi, ba xam yow maag yow kañ mooy gañe. Noonu lañu ko saxoo. Waaye yuuxu jëm na foo xam ne foofee ci kër gi amul ku ko foogee kooku nit, waaye kim ko doon séqal Yàlla wan na ko ko, mu jël tànkam teg ci dem ba ca moom mu wax ko ko. Waaye mbokki jullit yi, lu mat a ñaan mooy mujj gu rafet. Waaye mujj gu rafet ka koy yaakaar te di ko am mooy ko jëf-jëf ju rafet ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala, ka nga xam ne dafa wéetal suñ borom subhanahu wa taala, wóolu ko, gëmu ko kese de, daf koo gëm ba pare wóolu ko. Te ñu bari ci jullit yi nee na gëm Yàlla lañ def waaye wóolu wuñ ko. Ndax boo gëmee sa borom wóolu ko, yooyu yëpp doo ci nekk. Njabar amul njariñ. Moom mu ko defoon tey jii, kookee mu doon defanteel ca kër ga génn na kër ga, wàcc nañ ko bu yàgg. Ma ngay dund métit woo xam ne day wër naan tey bu démb doon tey sama ëtt bi dinaa ci toog. Waaye ndekete njabar amul sens. Tey jii kii ma yor nii doon defante ak moom, kër gi lépp moo ko moom, ay doomam a ngi koy teral. Nit ñaa ngi ko bëgg lool ndax ay jikkoom, te ak a rafet jikko, te moom nit ki mooy wax loolu. Ak a baax, daana ma yedd ma defe ne kii dafee bëgg a placer rek. Daana gis dara di ma wax ne del bàyyi, waaye foo ko masaana fekk ci néegam bi, boo toogee ba guddi dégg ko muy ñaan. Bu xëyee suba ragalul dara, ku amoon fit a ngi nii. Lu tax? Fitu lislaam la am. Fitu lislaam mooy yaakaar sa boroom te doo ko bokkaaleeg dara. Yow dara lu la tiital amul. Boo yëgoon ñu ne biteel fii lañ ko suul sax, boo ñëwee jéggi ko. Lu tax? Mooy gëm sa boroom 100%. Nañ leen bàyyi gam-gamee li gëm gi tuuteeg di nax-naxal, déedéet. Borom bi danga koy gëm rek, topp ko ci li mu la wax, jaamu ko, wéetal ko, mu nekkal la. Kon mbokki jullit yi, ñu ngi bàyyi nit ñi ñëw ci lii ba xam lan lañ ciy joxe ak luñ ci gis. Waaye na ñépp di jëf te Yàlla tax, jëf te Yàlla rekk tax, xolam ba dara taxul, kenn taxul, jenn jëmm taxul, defu ko ngir ngis tam moo ko wonee lii tey ji. Te incha allah ñi ngi koy ñaanal Yàlla bu mu amati ci kaw suuf. Ku koy jéemal yàlla na ko Yàlla yàq. Képp koo xamante ne bii jëm nga ci moom rek, Yàlla na la suñ borom fànq. Waaye ak keneen ak keneen ku nekk ci sa néeg te jaaxle, te tey ngay dund guddi yoo xam ne xamoo lii lu mu doon, muñal ca loolee ñu loolee nga xam ne ca nga nekk, te xam ne bis dina ñëw Yàlla dindi lépp. Lu mu dul leeral amul. Fii léppay leer balaa kenn na dem. Fii yi lañ koy commencé. Foofa nag ku fa mën a meebaale di fa yóbbu dara, yow bàyyi woo xel foofa mooy fan. Kon mbokki jullit yi, lii lañ bëggoon a leeral. Ñu yëg leen na leen liggéey bi du nekkul loo xam ne di ay caaxaan la, waaye dañoo nekk loo xam ne dañ ko fonkal suñu bopp. Bu ñëwee amul wenn morso wuñ ciy fanaanoo, lu dul ne dañ koy roñ di ko bind ay tur bay ñooñe ñëw di jël si ba wala ñu jël oto dem. Lépp soppe yi ñoo koy fay ci seen kees googu. Dugg ci biir sancaan yi, kere bi ñu demee ñi ngi fekk koo xamante ne bi mu gëjee añ togg añ yàgg na, reer rek lay togg, te reer ba allahumma saan. Waaye moom ca boppam talulug lekk bay am sax la nga xam ne moom lay sol ci ak njabootam. Ku fëkk dara rek yaa nga kontaan. Xol yooyu ngeen di seral, bët yooyu ngeen di feral, yal na Yàlla feral seeni bët, seral seeni xol, delloo si leen, saxal leen ci njub gi, rey ñu ci képp ku ko jaamu te bokkaale woo ko dara. Waaye Dollil ñu suñuy xéewal, waaye fan wu gudd wu ànd ak lu neex borom bi. Na ku nekk di ñaan loolu. Fekkeel talal waaye manal te xam ne àdduna du dara. Mbokki jullit yi, mbir maa ngoog. Lii de moom lañ fi indi woon, bëggoon koo leeral mboolem groupe bi, di leen wan ne mi ngi ci groupe bi, di leen wan ne lii de daj na ko fi. Waaye ñi ngi ñaan ku dugg rek nga ñaanal ko Yàlla teggil ko lépp, ndax kat ay ñaan lañ ci gën a sàkkuwaale ngir suñu borom subhanahu wa taala gën koo aar, aar keneen ku mel ne moom. Waaye lii di social bi suñu borom yokk ko, jublul ci jaam ñi, ñu xam ne kenn liggéeyalul kenn ku dul Yàlla, ku joxe Yàlla tax te mooy fay. Ñaanu fay borom bi rek lañ leen mën a ñaanal, waaye amul leneen luñ mën a lu jaam bi war a soxla lu dul borom bi fayal ko boppam. Képp koo xam ne saw morsaa ngi ci, mbaa nga dégg li ñuy wax ba tax nga def ko, lépp lu la jaaxal Yàlla na ko Yàlla saafara, ak foo mën di dëkk, ak foo mën di nekk, ak foo mën di bokk. Yàlla nañu suñu borom may ngëm ko te duñu ko bokkaale ak dara. Yàlla nañu suñu borom may xol bu set wecc te fees gëm Yàlla te di ko jëfe, te daray kenn bañ caane mbaa ñuy yaakaar kenn mbaa ñu gis kenn tax ñu di ko def. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, ñëw leen ñu dem ci yoonu Yàlla te Yàlla rekk tax, te lépp lu ñuy def muy yéene ñu di ko sellal, waaye dund gi ñu xam ne day jeex, ak lu fi waaye man di am day jeex.